Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Ñoo ngi leen di nuyu, ku ci ne sa tur ak sa sant, di leen jéggalu, di leen baal àq te di leen ko baal ci weer wi ñu jublu, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñu borom bàyyi ko fi te yàggal ko fi. Bépp liggéey bu mu bëgg a liggéey Serigne Touba, suñu borom bàyyi ko fi ba matale ko. Dañ leen di fàttali li nga xamante ni maam moom la ñuy amal ci biir weeru koor yi, di ci ànd ak ay daaira, lu ci mel ne daairatu Tawfeex sopp Cheikh Mahamad al Fadal, ak daairatu Saaxirin wa Saaxiraati sopp Serigne Moustapha Abdoulahat, ak daairatu Nayrul Maram sopp Serigne Khadim Jaxate. Di leen fàttali li nga xam ne moom lañ ciy amal, muy ay laaj ak yeneen yoo xamante ni mi ngi jëm ci biir weeru koor, ndax bëri na ñoo xamante ni dañuy woor rek waaye xamuñu lan mooy woor. Dañuy gis nit woor rek ñu woor, te nit war na lépp loo xam ne yaa ngi ciy dugg nga xam bu baax lan mooy sabab. Di ci ànd ak tamit jëwriñ joo xamante ni jëwriñ ju mag la, di Serigne Cheikhouna Sow, ak ay ganam ak ñoo xamante ni boroomi xam-xam ñoo fay teew. Képp koo xamante ni am nga laaj boo fay laaj wala yeneen ak yeneen yu fa yoo fa war a am mu jëm ci biir weeru koor, lépp bépp laaj boo xam ne ñëw na fa rek, incha Allah rabbi des na ko tontu ci ni mu leeree. Képp koo xamante ni tamit émission bi raw na la, incha Allah rabbi boo duggee YouTube, boo bindee Tawfekh TV, lépp lu la rawoon rek boo fa duggee, incha Allah rabbi da nga ko fa fekk. Ñu leen di fàttali tamit, di leen bàyyiloo xel àllarba bis bi nga xam moom lañ koy amal ci biir weeru koor, chaque àllarba ci biir weeru koor, 3 heures jàpp 16 heures. Ñuy fàttali nit ñëpp, képp koo xamante ni mën nga faa teew, nga teew fa, ndax du nekkul loo xamante ni maam lu ndaw la, ndax biir weeru koor la, bëri nay ngëleen, bëri na tamit yeneen ak yeneen, ndax weeru koor suñu borom daf koo màggal, te nit ñi tamit war nañ di dundal koor, lu ci mel ne di jàng xasida wala alxuraan, te mel na ne foofu dañ fay durus xasida ak alxuraan, te loolu moo ëpp njëriñ ci biir weeru koor. Kon ñu leen di bàyyiloo xel loolu bu baax, incha Allah rabbi, di leen wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.